Ma wàcceel leen ma Aïcha. Boo demee ab pël la, pël yi moom rek la woo leen. Maguette, ñëwal. Oui chérie.
Ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax. Pël yi, pël yi, pël yi, xaaral, may ma ma tooñ pël yi, pël yi trian yi woote.
Mati bàyyi Pëli Mati, bàyyi pëli.
Xaaral, may ma, il faut ma sànni Ama pël yi dañoo trian, pël yi trian tañ lay woo naan la dama paan ci mbedd yi, boo xoolee ci mbedd yi la ñuy nekk, oto yi naan zërërër.
Dama ne nga bàyyi pëli. Baax na. Ci àll bi la ñuy nekkee, ci àll bi la ñuy ne.
Ci mbedd rek, ci mbedd yi rek ngeen nekk, surtout pël yi trian yi woote ci mbedd yi. Jamais nga dégg séeréer, ñun séeréer dañoo am place, duñu woote. Séeréer buy woote di trian de mësta am. Pël yi rek ñoo trian trian yëpp.
Yéen séeréer yéen a gën a sikk.
Séeréer kat du woote, ndax bu naree woote cere cere moom boo ko joxee cere.
Mais très bien. Ah, ñëwal Maguette.
Mati.
Jëlu très bien, maa ko tëjal sama bopp de.
Daa tombe ma lay tëjaale, doo ko fi wax fii de, doo fi waxit daray séeréer. Pël yi moom dañoo trian. Ñëwal.
Mati, man xale bu jigéen bi moo ma taxoon yéeg, xale bu jigéen bi defoon photo profil Serigne Babacar bi.
Ayca, vas-y, moom commentaire bu la neexee mën ngeen a yëg.
Dama koo bëggoon raconter man sama histoire, comme ça mu jële ci leçon.
Leçon.
Ma encouragé ko aussi waale.
D'accord.
Parce que man j'ai subi le même sort bi may nekk xale. Man dama juddu xàmmee fekk sama yaay ak sama papa divorcé. Par conséquent boobu sama papa daf ñoo abandonné. Yaa ngi comprendre? Mu nekk situation bu metti. Xam nga moom gis na papam sax au moins bu papam di ko naqaral wala soit di ko def ay yu metti, mais man sama papa daf maa abandonné. Bi mu ma abandonné fekk sama yaay am na beneen jëkkër dem sëyi foofu yóbbaale ma aussi. Léegi man bi ma nekkee foofu ak sama yaay, ñoom bu ñu xëyee sama yaay dafay liggéey. Sama jëkkëru yaay aussi dafay liggéey, fekk sama yaay moom wujj dafa amoon wujju. Biñ fay dem dañoo fekk doom moom sama wujju yaay bi am na doom yu mag, yaa ngi comprendre? Mais entre temps boobu xale laa, wallahi lazim man masuma yëg si live, Mati, masuma yëg si live di raconter sama histoire, mais xale bu jigéen bi moo ma tax a yëg. Xaw ma ko, mais am na affaire yoo xamante ne boo déggee ni ko di ko wax ak jooy yi ma yooyu di nga xam ne kii lu ko naqadi la.
Xolam la waxee, billaay. Xolam la waxee.
Dafa waxee Xol waxee aussi nit ku bëgg solution, dafa jaaxle. Mais dama ko naan mu muñ, sant Yàlla, ndax Yàlla ki mu bëgg rek lay teg nattu. Yàlla jaamam bi mu bëgg da koy teg nattu. Te bu la tegee nattu, jàppal ne nattu boobu la teg dina la ci tegal leneen lu nga xamante ne moo koy fay. Léegi bi ñu nekkee foofu, pour ma continuer kii bi, xaw ma mu ngi may dégg, xaw ma déglu ma, mais damaa bëgg nga déglu ma bu baax attentivement, ma chérie. Léegi bi ñu nekkee foofu, sama wujju yaay bi doomam yu mag yi dafa am benn doom bu góor bu magam bu fa nekkoon tamit. Xale bu góor boobu moo ma njëkk a sàkku sama àddina, lu ma naqadi masuma ko wax sama àddina. Sama yaay ma jur sax masu koo yëg. Yaa ngi comprendre? Ma bàyyi loolu mu sedd, mu continuer aussi di ma naqaral ci biir kër gi et tout ça, may bàyyi demee noonu ba màgg. Yaa ngi comprendre? Di continuer sama vie. Mu nekkoon nit ku soxor. Man parfois dama naan est-ce que góor ñi def loolu am nañ xol, wala soit dinañ xool seen rakk yi, wala soit dinañ xalaat. Parfois dama naan góoru Sénégal moo gën a soxor ci lu Yàlla sàkk ci àddina, barke Alxuraan. Xaw ma góoru yeneen pays, mais man nee naa góoru Sénégal moo gën a bon ci lu Yàlla sàkk. Ndax am na yenn histoire yoo xamante ne du ñëpp rek dañ ma baal, am na yenn yoo xamante ne boo koy gis mbaa nga dund ko doone ñi ay nit ñu baax lañ. Yaa ngi dégg, Mati?
Yow rek laay déglu, chérie.
Voilà. Léegi ba ma defee loolu ma muñ, Yàlla baax na, mais terewul nit ki di ma maltraité. Maa ngi fàttaliku sax bi ma nekkee xale, bu daan ataaye ni ba war a servi ataay bi, man la koy jox. Bu ne ma téyel ataay bi, su ma ko téyee day téye sama loxo ak kaasu ataay ba mu tàng mu door a bàyyi. Barke Alxuraan. Mu nekkoon si ñoo xamante ne yow yéen a dëkk dëgg la, papaam nekkul woon sama papa, dama faa nekkoon rek. Mais Mati, kër googu ma def fa lu ne, lu metti lu ne, mais Yàlla suturaal ma aussi ma génn fa. Sama yaay tamit daa nekkoon jigéen moo xamante ne du déglu xale, balaa may waxu quoi, mais du déglu te en plus dafa naqari deret. Loolu moo tax doo ñime di wax. Parfois ngeen dégg nit naan man viol nañ ma, def ma lii, danga dul ñeme.
Doo am fit bi en fait. Mais maintenant alhamdulilah, maa ngi si jàmm, maa ngi si condition yu baax te ñeew ma sama benn morom, alhamdulilah. Loolu rek laa ko bëggoon wax pour mu góorgóorlu, mu muñ aussi, mu def très attention dans la vie, parce que àddina dafa bëri ay xat-xat. Loolu la man noonu laa ko jàppee, noonu laa jàngate sama àddina ba fi mu toll nii. Lu ma waay def, lu mu metti metti metti, du ma ko du metti trop trop trop, parce que dama naan xëy na Yàlla lii la dogal. Da ngay yàgg di gis ay nattu, di yàgg di gis ay mettit ba dara dootu la mettiti en fait. Loolu rek laa bëggoon wax pour ma bañ a jël sa temps, bañ a jël sa live bi. Loolu laa bëggoon wax pour encourager ko aussi, wax ko ne na muñ, na góorgóorlu.
Merci beaucoup, ma chérie.
Vraiment, ok, mën nga ma wàcc.
Merci beaucoup, merci pour le partage. Ñu ngi lay masawaat bu baax yow tamit.
D'accord.
Merci beaucoup.
On est ensemble.
Am na ku bind lu am solo, mu ne sénégalais yi anamo Sénégal war nañ di am habitude di déglu xale yi te bàyyi ñàkk kersa bi. Loolu c'est très important parce que aussi xam nga man nanguwuma sama doom du ma nettali. C'est que loolu dañ koo def ndam, mais loolu du ndam. Sama doom du ma nettali du ndam. Maanaam nit war nga am complicité ak sa doom bu jigéen de telle sorte que ku ko ne axa sax balaa ngaa tëdd mun na nekk nettalikat. Ndax xale bu ñuy disoo, xale buy nettali, na ma Yàlla baal, am na yoo xam ne du ko dal. Exemple bi moom dama koy jël ci sama bopp. Man bi may nekk xale, looy bañ sama yaay yëg ko, ba ma ko waxee moom yàq nga ko. Moom bu demaan voyage bu ñëwee dama ko daan récapituler lépp lu xew ci semaine bi, bu ñëwee dama koy nettali. Te kër famille laa nekkoon, te à tout moment mënoon naa am lu nekk. Mais xale buy nettali, non, barki Alxuraan lu le, maanaam xale bu mën a wax duñ la ñime, parce que dañu xam ne yow da ngay wax. Surtout bu dee da ngay wax sa yaay di faj, dañ naan day nettali yaayam, duñ la laal. Mais su fekkente ne boo leen seetloo ba seet, gis nga xale normalement warul timide, xale warul def nii. Maanaam nga gis sa doom mu yaru ne tekk rek, nga naan moom dafa yaru du wax dara, loolu baaxul. Xale dafa war a yëngatu, agité. Xale dafa war a yëngatu, agité, bari wax, ratatati, jaar fii dem. Xale dafa war a agité parce que loolu mooy tax nga xam ban genre nit la. Su agité agité ba nga koy jéppi naan ko dangaa sonn, toogal, reste tranquille. Bés boo xëyee nag gis ko mu ne tekk te xamoo lu ko waral, nga xam ne y a quelque chose. Mais imagine leen xale bu ne tekk, lu ko metti doo ko xam, lu ko neex doo ko xam. Nañ waxante dëgg, nga am sa doom mu yaru, même doom bu góor, parce que léegi dañuy sàkk góor ñi di sàkku jigéen ñi. Am na xale yu góor yoo xam ne wubi lañ te dañ leen koo def seen biir kër yi, lañ leen jàpp di leen utiliser comme ay jabar, ñu màgg nekk ay wubi, am ay visu borom ñaari tur. Mais sa doom dafa war a agité. Xale bu normal day yëngatu, naan caw caw caw, fu ne mu jaar fa, yëngatoo yëngatu ba mel ni lu may bañ a tudd. Léegi nag yow bés boo xëyee gis sa doom ne tekk, xamoo xale bi lu tax mu changé, laa na tu te poses des questions, kii la moo tax mu changé? Waaye taloo leen dara. Soo leen xëyee maag yéen a yam, suñu yeewoo prip, suñu ne ni suñu téléphone Facebook la ñuy njëkk a dugg, xool kaa yi xew si dëkk bi lan la, ñun ñëpp xamante nañ. Suñu paree TikTok la ñuy dem wër live fi, topp ko di seetaan benn par benn, topp kaa yi xew si dëkk bi. Talu ñoo xool suñu situation doom yi ba xam mer nañ, ba xam kontaan nañ, kan lañ gën a ragal, kan la ñuy moytu. Man sama doom bu ragalee doomu aadama, damay dem lijjanti la moo tax sama doom ragal nit ki, parce que sa doom amul pour ragal kenn. Sa doom da nga koy fital ba du ragal kenn, loolu mooy dëgg. Du ragalee nit si comportement wala si dara. Mais Sénégal ngay gis daa ragal di jaayam de, doom baayam bi rek la ragal. Léegi doo lijjanti lan moo tax mu ragal ko. Am na ragal yoo xam ne c'est pas du tout naturel. Déggoo kii mu ne su ko joxee kaas otaay, day téye kaas otaay bi ci loxo bi ba mu tàng. Foofu mi ngi koy napp, parce que foofu mi ngi koy napp di ko traumatiser psychologiquement ngir bañ mu wax. Léegi nag su doon dafa nekk xale bu tàllaaral ba mel ni man, soo ko lakkee mu ne ay yow danga may lakk, yow danga may rey, dootu ko def. Xale day communiquer, di gestu, di lijjanti. Soo yoree sa doom mu tekkaaral, lijjanti ko. Xale du tekkaaral, soit day am ay lu muy xalaat, wala mu am problème psychologie, wala mu nekk rab sax day def loo xam ne xale day tëju, fermé wu si moom. Donc xale bu normal dafay agité, xale bu normal day agité. Mais Sénégal ngay gis ñuy wër ay doomi yaru naan depuis xaleem na nii la mës a mel di yaru yarul. Loolu amut, loolu existé wul. Te da nga daan gis bu njëkk xale yu góor yi, surtout yeneen génération yi, dañ daan yëngu genre Serigne Saliou, yëngatu lu nekk ñu def bañ jël leen yóbbu leen daara Serigne Saliou ndax lëj. Loolu mooy dëgg. Nit da ngay lëja lëja lëj bañ jël la yóbbu la daara ndax lëj. Xale du tekkaaral. Mais yor seen doom yi ñu nekk ci kër yi, seen doom yi ne tekk, ngeen naan dafa yaru, dafa nii, loolu baaxul. Dee surveiller seen doom yi. Sëñ Saliou mënu ma ko ñàkk bañ a gaaruwaale.
Maanaam lu Yàlla dogal di nga ma ci kii mati mënoo.